Waxuma ko nag, jabaru Paa Boy bee ko wax. Paa Boy, Paa Boy, dama vitaminé teg ci sakkan lekkoon. Su ma fi tasoon 10 yoon des na may takkaat. Maa safle, maa neexle, bii du yooyu. Waa rob bi ma sol moom rafet na nii de laa ko jëndee. Maa ngi mel ni kii de kuy jàngi ci sër yi, kuy jàngi ci sër yi de laay nduroon. Su ma fi tasoon 10 yoon des na may takkaat. Maa safle. Pape Boy, Pape Boy, bii du yooyu. Su ma fi tasoon 10 yoon des na may takkaat. Maa safle lool de ba veer yi de maa ngi mel ni yande kodd. Kii de du café Touba, café jam ñaajo la. Bii de du café Touba, jam ñaajo la. Xanaa kii Waly Seck mooy xaritam. Jam ñaajo laa lay xaar. Bii du café Touba, café jam ñaajo la. Biram Yaasin Mbuub, tàppate leen live bi nag ma ñëw. Maa nga Ouest Foire, damaa ñëw Ouest Foire fekk produit yi manqué, ma toog di xaar produit yi. Waaye diwu Fatou Jaw bi, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Pape Boy, Pape Boy, dama vitaminé tax ci sakkan le ko. Su ma fi tasoon ñetti yoon des na may takkaat. Maa neex le. Man de fu ma kaay ma yëgal leen loolu, Yàllaa koy def ci ay jigéen. Man su ma tasoon 30 yoon duma tax a sàlli, dañ may takkaat. Li Olof Njaay na li waykat boobu naan sukkar dina sàlli, garab dina sàlli, sukkar dina seey, garab dina sàlli, sukkar dina seey. Waaye ñun duñu sàlli, saaku kaani lañu. Ku ñu tuufoo toxoñu, ku ñu jokkoo gaañ. Sunu garab gi ñu Yàlla jox ñu duñ ne ñoo fi gën, waaye ñun ñoo gën gaañi. Tubaarikàlla macha Allah. Tey nag dama am sponsor bu bees, tak tak rak tak gitin rang tak tak gin tak. Am jëlal café gi. Café gi du café Touba de, nañ ko wax café jam ñaajo. Fii kuñ fi fase rek raxasal ba mu set jaay keneen. Maam ja taan jàmm ko daan wax, yàlla na Yàlla guddal fanam. Taan jàmm, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko gudd fan.
Maam nee na nga wax leen ñu tàppate, ñu ngi si ñaan. Waaw, baax na.
Live bi ñu ngi koy signalé, ñu ngi signalé live bi, tàppate leen. Wax na dëgg, ñu ngi signalé live bi, tàppate leen. Waaye sama live bi ngeen signalé, lan laa jotee yéen ba ngeen signalé sama live? Waa xaa jox ko ka gaamam bi daa jëndoon. Ça va?
Ah, gambu gi.
Déedéet, mi ngi nii, mi ngi nii. Maam jënd sa yaay yónniwu la, dangaa ñëw rek pour xool ndax maa ngi nii. Wax fa dëgg Yàlla. Sa yaay yónniwu la, sa yaay yónniwu la. Dangaa de waaw kay na wax loolu ne ma taa Maam Njaay, ça va, yaa ngi ni sa loxo. Sa yaay dina la yónni naa la demal nga dangaa
Rusoon dugg moo tax ma dem.
Waaw, léegi lan la la yónni?
Nee na bii benn ñaata la?
Maam Ndiaye di laaj.
Wax ji bu yenu maanaa boo ko déggee danga koy xam. Demal Kumba expliqué la ko. Kumba expliqué ko.
Mun na ànd ak savon banana.
Mën na ànd ak yëpp, yëpp lay àndal. Yow kaay, yow kaay jàllal nii nag, xoolal bëgguñu ay wax nag. Ah, 10 000 am na, bu 15 000 am na. Ah waa yow mi tamit xale bi moo ñeme gàcce naan sama yaay ma yónni, nee na ma laaj produit yi lu muy jar.
Nee na nga dindi lool, loolu lañ lay signalé.
Ah, naan sama yaay ma yónni, sama yaay ma yónni ma, nee na ma laajte produit yi na lay. Ma ne ko ñeme nga gàcce nag, sa yaay yónni wu la, rombal ne le te nga dem sa yoon. Yaayam dina ko yónni naan ko dama laajal ma produit yi. Man kay la bëgg a gis na ñëw nuyu ma taa Maam Njaay, ça va, yaa ngi ci jàmm. Dóor yi maa leen ci dàq, maa leen ci jiitu. Dóor yi, dóor yi ngeen di dóor maa leen ci jiitu. Subaarikàlla maasàllaa. Sama doom ji de fu ma dem dama koy yóbbaale, damay bañ bàyyi ko ca koñ ba ñu nokk ko. Moo tax fu ma jëm fu ma jëm rek gàdd ko. Fi mu ne nii lekk na ba tëdd dina la ay man maa la am laqantaan. Man xaw ma ku may takk, ay man ku may takk. Moo ngi nii tëdd de fu ma jëm dama ko yóbbu. Maa ngi nii gàdd ko fi mu ne indi Ouest Foire, damay bañ bàyyi ko foofu mu ne xam nga dafa mën a werante werante ma ñëw fekk ñu ndullil ma ko, fu ma jëm dama ko yóbbaale. Léegi nag nee na ma tey li nga may def neexuma, dangay toog ci internet bi naan man maa la tey am jëkkër. Ma ne ko fu ku may takk kay bu dee indi ñaari wargar baax na, ñu ànd dem sëy. Bu indee ñaari wargar ñu ànd dem sëy. Wax fa dëgg Yàlla aw maag yow na boo waaye leen de xamal naa leen ko, barki Seydina Muhammad Rasulullah, réew mi tas na ba 0,57.
Man daal sama téléphone bi ay cas rek léegi lañ may jox. Man duma fenkat de, damay toog rek bëgg a wéttali rek, toog ci internet bi rek di wax lu ñor ak lu ñorut. Il fallait que ngeen xam loolu. Du ma nettali kat. Man kat damaa xam ne Ouest Foire laa ñëw, ku ne woo ma téléphone di ma jox ay cas naan ma allo Mame Ndiaye, ah yow de yaa ne nañ bu ñu gisee kaa rek nañ la jox kaa diw ak diw kaa. Ma ne leen kat musal leen ma ngeen may ma jàmm, joxantewu ma ay kaa bañ naa xam man du ma direct ngoon, suba gi rek laay direct. Bu leen may indil ay problème ak ay jafe-jafe àddina. Soo leen gisee may direct fii ci Ouest Foire, damay wax ni waa Ouest Foire maa ngi fi, ñëw naa Ouest Foire. Waaye Ouest Foire de barki Seydina Muhammad Rasulullah musuma gis lu mel nii. Lu mel nii musuma ko gis ba ma juddoo ba tey. Dëkk bu neexee ni di jënd 24 heures sur 24. Non waa yéen ñi am place Ouest Foire nañu waxtaan. Yéen ñi am place Ouest Foire yéen a ngi jaay. Dama leen di laaj nag ndax yéen a ngi jaay. Xam nga la laay bañ a dégg jaayuñu. Man moom Ouest Foire moo fi ñëwee léegi li ma fi jaay duma ko nettali sama noonu. Ouest Foire mi ngi neex ba mel ni nexexee. Yaa ngi dégg xale yi, man Mama Seck damaa yónni yàqamte ma du ma nettali kat. Yéen ñu yor seen kaa yi woote leen ngeen taal leen seen live ngeen joxe seen kaa yi. Kaa yi Sénégal mënuma ko lijjanti, man vendeur laa, jaaykat. Man jaaykat laa. Léegi nag li gën a yokk tax ma taal sama live bi, daa am lu ma leen bëgg a wax rek pour ngeen xam ko. Leewu Fatou Jaw bii di toj dëkk bii, barke Seydina Muhammad Rasulullah, yàlla ànd ak Maam Ndiaye Savon. Man tey laa ko xam. Lee bi 40 pieds laa ci wàcce woon muy conteneur. Suppu kànja de laa añee, maa ngi gal. Ñorut dara ñorut. Awa de lañ jox départ na ko toggal mu tëdd ba une heure du mat, une heure heure añ dem dugg kànja togg na suppu kànja bi. Fi mu ne ñun ñëpp a ngi gàll suppu kànja bi dara ñorut dara. Yàlla na ma yàlla àtteeg awa. Yaa ngi dégg démb tamit reer bi macaroni mu dem def ko macaroni yoo xam ne toll na ni tànk, macaroni yu toll ni tànk ba pare wex xattax kii nuñ koy waxatee kaani mu jëlaat ay sadam dagg ko ci ak awa comme kuy toggal ay sulaar. Ñun koy moom yàlla nañu yàlla dimbali rek, awa dinañu rey ñun ñëpp. Yaa ngi dégg Ouest Foire, woote leen ci numéro Ouest Foire, kaa jox ma numéro Ouest Foire yi. Dafa jeex, dafa jeex tàkk. Ah moom moo fi ñëwoon koroog jënd, bàyyi ko mu dugg. Yaa ngi dégg dafa jeex tàkk. Chéri Billaay maa ne daf yéen a ci jàmm, yàlla tere.
Namoon nañ la. Ah yàlla baax na.
Duma leen bàyyi. Fan yi jot moo amul rek.
Fan yii may naa xaar maam ñëw bu ñëwee man di ko njogonal.
Ay waay kontaan naa de, kontaan naa bu baax waay, maa ngi Macha allah yow da ngaa jekk, macha allah.
sama tee bi dama commencé.
Yàlla baax na, kontaan naa dégg nga. Jàpp taw a bàyyi rek day baax ndeysaan. Gis ngeen ko lii lay jaay ay akara ak ay fataay ci buntu pala côté bee. Korog la jaay, nee na ma Maam Ndiaye korog daal la fi ñëw daal ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma sa jour anniversaire, sa jour immigration bi, sa jour immigration bi laa fi jaay lu ma mësta jaay bi ma nekkee Ouest Foire ba tey. Mu ne ma damaa jaay lu ma musta jaay bi ma nekkee Ouest Foire. Nee na ma ma ñëw jënd si Ñëw jënd si gàmbu 15 000. Tey nag ñëw na indil ma lu kii fataaya. Yaa ngi dégg, indil na ma fataaya. Man nag damaa lekk nii ba suur, dama ciy ñam rek. Bisimilah, barki sëñ Fall. Fataaya bi noonu la. Am waaw, fii lay jaay, mooy noonu di jaay fataaya bu mel ni jàmm. Amoo ne soo paree ñëw dicté ma lii, ñoom mi naa fixé ko. Barke Seydina Muhammad, réew mi moom daanu na. Kaay duma ko joxe heure bi, heure bi, heure bi ay fen, heure bi neexul fajar nit ñi yeew ba fudd nga jox leen kaa bu tàng jër, saa soo bu tàng jër. Fajar laa joxe kaa, heure bi duma ci joxe kaa heure bii. Amoore kaay ah.
Damaa bëri wax de, moo tax sama avance ku ko jël doo nelaw. Barki Seydina Mohamed, moo tax ma ne la nga wuti xale, wutil xale de. Man mag laa, jeeg laa, te ku dugg mag laa, ku dugg mag mooy moo yëngal dëxin. Maa bëri wax, moo tax fi mu ne nii damaa bëgg ni ma bëree wax, moo tax ma bëgg rek nga daw ne wëqeet daal di changé at. Yow def naa ki ba pare, xam nga lan la fu xam nga kan mooy sëriñam, bul xaat. Def naa ko lu ne, xaadiwul. Xam naa ni moom barki Seydina Mohamed bu doon fii ci kër Maam Ndiaye Savon fu dafiy sëy, barki yonent bi dina fi am lu ne. Bul xaddee mbërëm, bul xadd. Def naa ko fi lu ne mu muñ ko, këpp naa ko ndox mu tàng mu muñ ko, ma jël loxo piling, gurtu piling sotti ko ci kanam gi, yaa ngi koy fàtte ko ma ja mu muñ ko, muñ na fi lu ne. Xam naa ni boo doon jeeg moom fii dama naan jeegu puso ngay doon di dem diggante yi. Fu muñ na fi lu ne, te nee na du xa daa xaat, nee na da takkut jabar, du takk jabar, nee na day toog man ba ma may am jëkkër mu doog maa takk. Ah, takkoo ma, waa takkoo ma, takkoo ma. Ah, yaa wax ci internet ñëpp taxaw nga ne takkoo ma. Déedéet, dama lay laaj, yow yaa ne takkoo ma. Kon wuyu ma, yéen ñi ma doon doxaan, ñëw leen dugal seen CV. Nangu nga moo koy boo bëggee mu nangu rek, nee leen ñëw leen dugal seen CV. Boo koy wax lu mu jàppoon bàyyi ko ñëw. Yee nanguwul, ñamewul wujj de. Yaa ngi dégg ñu ne woon wujj ci góor lañ ko njëkk a def mu dee. Fu de xam naa ne moo kookoo bokk ndey ak baay. Fu muy de barki Seydina mu xam ne xam naa ne jour bu toogee rek fekk ma ma woddoo kol bu weex bi rek daal di ne nii balu bopp tuy daf may rey rey sama encadrement. Yéen ñi may takk, ay waay sama rakk jaa ngi noonu tubaarikàlla. Ndate sama rakk ji tubaarikàlla way na ma lu neex. Ndate way na ma lu neex sama rakk ji moom daf maa waaye ndate sa jekkaay loolu mësuma ko gis. Ndate mi way jekkaayam mësuma koo gis ba ma juddoo ba tey. Boobu jekkaay mësuma ko gis. Jekk na xale bi, jekk na, tubaabe na, am na feeling, mën naa fecc, am na personnalité. Man moom wax fa dëgg Yàlla aw ma ak yéen nëbboo. Ndate je l'aime bien. Fuu de laa leen di nettali nii, fuu daa leen di nettali. Fuu moom xam naa ne bis bu ma taxawee waa fuu boo tëddoon nii rek biddanti rek yeewu gis ma def nii sama loxo muuroowu kol bu kon day pàddas boppam kii, kon day rey boppam kii. Def naa ko lu ne mu muñ, dàq naa ko mu muñ. Yaa ngi dégg, waxuma la kaay ñëwal, mën ngaa ñëw, génn na. Barki sëñ Fallou Mbacke, waxuma ak yow.